Ci tàngoor bi am na yu baax yu ñu mën a sol.
Waaw Pape Cheikh, mooy xeetu tissu yoo xamante ne en ce moment dañ dem seeti benn spécialiste boo xamante ne moom mu wax ñu conseil tissu yi nga xamante ni muti mun nañ ko sol. Ñu tàbbi ci élément bi.
Bëgg naa leen.
Tàngaay bi tenue yi génne te ñu mën ko féexloo bëri na torop. Lu mel ni ay malfa, c'est en coton. Lu mel ni xartum, c'est en coton te mën na dem fu nekk. Bëri na ay tissu coton yu bëri yu mën a liggéeyee, ay voile Aziz yi, tissu coton yoo xamante ne cherul, ay mètre 300, mètre 400 francs, te danga koy sol ñaw si lu rafet, di nga sentir nekk à l'aise te du cher. Brodé yi am na aussi ay chiffon en coton, am na ay coton de Suisse, mais ku nekk daal mën nga am loo xamante ne di nga si am lu rafet te doo dépenser lu bari.
Ni képp bu sew mu ma gën a wax ju sew.
Tendance bi bëri na, mën nga def robe, mën nga def haut boo xamante ne da nga koy porter ak pantalon comme tey bi ma def. Mën nga def sa petit robe boo xamante ne dafay dem bureau, dafay dem jëli pot, dafay dem relax, mën na dem partout te du la déranger. Waaw, du sexy et puis dina classe.
Wo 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 ma woy. Man yéen lay delloo njukkal, Sénégal lay delloo.
Am na si xeetu tissu yoo xamante ne période tàngaay moom duma ko conseiller sama benn cliente, lu mel ni ay xeetu soie, ay xeetu chiffon yoo xamante ni dafay nekk crêpe, yooyu baaxu ci tàngaay bi, du solu tàngaay, du solu tàngaay. Donc buñ ko mënee éviter dina baax trop. Am na tissu coton yu yombut lool lool lool, ku nekk mën na si am te comme par exemple tey tenue yi ma présenté, pas cher, comme blanc bi ma def brodé, c'est pas cher, ça coûte pas cher, 2000, 2500. Am na coton suisse 2000, 2500, pareil, cherul. Am na aussi ay chiffon brodé yoo xamante ne cherul. Donc nit ñi mën nañ ko sol, mën na dem marché, mën na dem tour, mën na dem baptême, mën na dem partout, et puis du cher te dina classe te méngoo na ak temps bi aussi, parce que ku nekk xam nañu temps yi moom dafa tàng torop, il faut ñu xool bu baax li ñuy solo.
Lay delloo njukkal, yéen lay delloo njukkal, Sénégal lay delloo njukkal. Lu ma wax yéen a, fu ma jëm yéen a, ñi ma bëgg ñan lañ, ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal. Ak ku gaynde njaay du mooy sunu gaal, junjung ja ca siin tëggal ma ba siin.
Voilà, donc ay tissu coton.
Voilà Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, au passage je remercie Ibro ci montage bi parce que sonal naa ko torop. Donc comme ni ñu koy waxee rek, dafa am ay tissus yoo xamante ne moom la ñuy conseiller nit yi ñu di ko utiliser en période de chaleur, parce que dafa am yenn tissus yoo xamante ne boo ko solee, comme ni nga ko doon waxee sànq, dafa nekk tissu yoo xamante ne dafay xëcc xet te dafay jàpp xet. Donc on demande aux gens de faire très attention. Donc lu mel ni viscose, dañuy wax nit yi nañ def très attention, parce que comme ni nga koy waxee, boo ñaqee, normalement au lieu mu naan sa ñaq, mais du ko naan non seulement Ba voilà, ba pare des ci yére bi, mélangé wu ak li nga xamante ne moom moo di sa parfum ak sa ñaq boobu, sa sueur, mu jox la, voilà, day changer complètement.
Sa bopp lay naan.
Donc on demande aussi aux gens d'éviter les tissus synthétiques yoo xamante ne dañ koy utiliser. Comme nuñ ko déglee aussi, nee nañ daal la plupart nit yi mun nañ utiliser li nga xamante ne moom moo di lin, parce que tàngoor, tu vois, les gens ils utilisent beaucoup de lin, mais inconvénient bi ci am mooy dafay faral di froisser. Donc bu ñu lay naan aussi nga tànn lin, dañ leen wax nga utiliser lin bi nga xamante ne dañ ko rax ak coton, moo gën a diis tuuti, mais néanmoins dafay def moins froissé que d'habitude. Neñ am na comme par exemple coton yi nga xamante ne moom la ñuy dippee coton stretch. Donc la plupart femmes yi voilées yi, Coton boobu nañuy utiliser pour muuru. Tey comme par exemple Kiara, même tissu boobu la utiliser, mun nañ ko sol. Donc coton 100 Voilà, mooy coton stretch.
Coton bi mel ni luy tawee ko.
Yooyu tamit conseillé nañ ko nit yi. Am na ay coton yoo xamante ne mooy 100% coton. Loolu nag mooy xeetu tissu yoo xamante ne mun nañu wax c'est hypoallergénique, parce que am na yenn tissu yoo xamante ne boo ko solee daf lay jox ay xeetu allergie, ay rougeur yooyu am ay picc wala ngay wokkatu. Les gens ne s'en rendent pas compte parce que day bare polyester. Donc ñi ngi utiliser, ñi ngi leen di wax ñoom nañ utiliser coton 100% bi. Soie aussi mun nañ ko utiliser, mais dafa am yeneen soie yoo xamante ne dafay rax, mooy comme li ñu doon wax, dafay rax viscose tuuti. Yooyu on demande aux gens de faire très attention. Voile coton bi, coton suisse, dentelle aussi, comme mousseline bi ñuy wax aussi, nit yi mun nañ ko sol, mais tout le temps mousseline en coton. Tulle bi tamit mun na nekk xeetu tissu yoo xamante ne mun nañ wax nit yi di ko sol, comme man tamit brodé bi nga xamante ne moom laa sol. Te comme c'est perforé aussi, air bi day dugg bu baax et c'est du coton, donc même boo ñaqee dafay aspirer li nga xamante ne moom moo di sa ñaq et ça garde pas de mauvaise odeur. Donc
Yi ñu sol ko.
Voilà, ñii comme par exemple, waaw, xam nga booy am mooy nga ñàkk mu def genre tache yooyu, moom la ñuy duppee auréole. Mais xootu tissu yi boo ko solee doo am problème mu auréole yi nga xamante ne moom ngay am tout le temps, parce que ça aspire ba pare dafay am ay trous yoo xamante ne ça permet d'aérer.
Super.
Donc bon, c'est ça qu'on conseille
tàngoor bi en tout cas yenn saa yi du sa bopp sax ngay tooñ, mais nit yi ngay jege.
Nit yi nga xamante ne moom ngay nekkal, comme ni nga ko waxee.
Du sa bopp sax ngay kii, mais tooñ nit yi.
Ñi ñor
am na nga am sa bien-être bopp.
Oui, ñor bi sax, ñor bi sax dafa metti, mais après teg ci di tooñ aussi ba ñu bëgg laa taal yooyu, defe naa yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal.
Ci tàngaay bi.
Xet gu bon balaa mu lay xeeñ yow nga rey nit ñi.
Voilà, nga rey nit ñi, wax dëgg fa Yàlla. Te nit yi am fit wax la.
Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen. Porter des trucs légers. Les hommes, comme par exemple, on leur demande de prendre beaucoup le lin en pantalon, en chemise, ils peuvent mettre ça, wala bermuda, short yi nga xamante ne y a plein de tissus yoo xamante ne c'est vraiment en coton. Góor wala comme jigéen, ñoom war nañ ko.
Voilà, parce que tooñ du gàllaaj, mais ñàkk a tooñ tamit defe naa doy na gàllaaj. Il faut juste ngeen jënd yu baax pour tàngoor bi. Merci beaucoup Mado. Mën ngeen.